Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu Réveil des consciences. Dañoo dil siwaatoon rek comme ni ko faral di defee. Bu fekkente ne am na coow lu dugg ci askan wi, muy coow loo xam ne dafay yàq, même ci loo coow loo day defar, ñun waa Réveil des consciences dañ ciy dugg. Ma ginnaaw nag ban ko gëstoo, seet ko, déglu nit ñi, suñ kàddu li ci lay door a génn. Dañoo bëgg a dikk ci coow li nga xam ne am na Ndingler, maanaam Babacar Ngom dikk fekk suuf si jàmbur, mu foqor ci ko, ne ko la ma neex laa ciy def. Ma bëggoon nag ñu bokk déglu Pape Alé Niang ak Bassirou Diomaye Faye. Bu ñu waxtaanee ñoom ba noppi, ngeen dégg ba comprendre mbir mi. Bu boobaa noonu mën nañ ci génn suñuy kàddu. Kon dama leen di may ngeen déglu ko ak xel ba noppi, ñu door a dugg noonu waa Réveil des consciences wax ci suñu xalaat.
Du jëm ci coowul suuf li nga xam ne mi ngi nekk ci Ndingler. Bassirou, est-ce que mën nga ñu expliquer foofu yan ci jafe-jafe la askan wi di jànkonte?
Waaw, salaamaaleykum Papa Alé, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu auditeur émission bi nga nekk di def nii. Foofu de Papa Alé, xam nga nawet gi door na, te nawet bu dooree moom béykat ji dugubam nga awale ci kaw tracteur. Foog naa ne béykat boobu ku la waxul mu ngi ci tiis ak ci njaqare ak ci njaaxle, waxula moom béykat boobu lu mu nekkee. Te loolu moo am Ndingler, doon dëkk boo xamante ne mu ngi Njagañaaw. Ñu am problème mu foncier boo xamante ne seq nañ ko ak Babacar Ngom, jaay doole gi métti lool, daw yaram lool, te amuñu fuñ ko jooyee. Mel ne dañ leen a bàyyi ak seen bopp, bàyyi leen koo xamante ne moo leen ëpp moyen, moo leen ëpp dugg-dugg, moo leen ëpp pexe, te amul ci ñoom benn yërmande boo xamante ne rus na leen a def yenn yi. Donc loolu daal loolu moo nekk li nga xamante ne mën nañu résumer noonu situation bi.
Dafa jël seeni suuf wala ñoom ñoo ko jox suuf si? Problème bi lañ bëgg a xam exactement ñaata hectare la, ñaata la fa jël si suuf, wala dafa am këyit wala amul këyit.
Xam nga histoire bi nii la demee. Ci 2012 la Babacar Ngom dem ci commune Sindia, présenté leen benn projet boo xam ne projet agrobusiness la. Commune Sindia à l'époque sax conseil rural la woon, dal di def délibération jox ko 300 hectares. 300 hectares yooyu mu ngi leen ko jox ci village bu ñuy woowee Jilax. Jilax moomu ci Njagañaaw sax la bokkoon, mais léegi dañ ko rattaché ci commune Sindia. Foofu la waa Ndingler am suuf soo xamante ne mu ngi nekk ci diggante Njagañaaw ak Sindia, wala boog ci diggante Ndingler ak Jilax. Bu mu ko defee, xamoon nañu ne que liñ ko jox li dugg na ci toolu waa Njagañaaw. Moom Babacar Ngom ànd ak PCR Sindia mi tudd Ousmane Lo, ànd ak Khadim Samb, ñu daal dem Ndingler ne leen, Babacar Ngom ne leen dañ maa jox suuf si fii ci seen tool yi nekk, dama bëggoon bokk ak yéen liggéey bi, dinaa leen defal rang-rang, dinaa leen andil courant, dinaa leen gasal ay teen, dinaa leen defar école. Promettre promettre ba sonn. Ñooñu ne ko ñun bokkuñu ci ñuy jaay seen suuf, ndax suuf si lañ yaakaar. Suñu suuf joxewuñ ko tey, joxewuñ ko ëllëg, jaayuñu ko tey, jaayuñ ko ëllëg, ablewuñ ko tey, ablewuñ ko ëllëg.
Joxewuñ ko tey, joxewuñ ko ëllëg, jaayuñu ko tey, jaayuñu ko ëllëg.
Mu daal di Jox leen ne leen njëkk.
Kon
Ñoom ñu ne ko.
Kon dañuy daal di bëgg a mën a tàmbali. Bu ñu waxantewul dëgg, duñ mën a def. Sénégal ba muy Sénégal ba nëgëni, nii lay demee, nii képp lay demee. Lii may wax nag dafa leer naññ, Bassirou mii da koo leer naññ. Ba tax na réew mi buñ jógee taxaw ci Ousmane Sonko, ànd ak moom di xeex, dañu bëgg ñu def dëgg. Dëgg nag, discrimination da cee war a bañ a am. Kan boo ko waxante dëgg, kan boo ko waxante dëgg. Mbàkke yu fay suuf si mu jël Dakar moomu ko, suuf si suufu sénégalais yi la. Kan boo ko waxante dëgg. Farba Senghor bu dee ba ay tool ci digg Ndakaaru Farba Senghor. Kon bu ñu waxantee dëgg, Babacar mii ab sàcc la comme ñoom, bandi la. Fi mu doon bandeem aw ba tedd foofa lay jaar. Bu ñu waxantee dëgg, suuf si nekkoon mbaan ci jamono Ablaye Wade, dégg ngeen ko, Boo demee Fuuta, mënatuñoo bay, suuf sépp Marocains yi jël nañ ko, te benn Sénégalais bu am parcelle Maroc. Boo demee Mbaan, ana suuf sa? Ah, boo ñëwee Richard Toll, bu yàgg ba nëgë ni Mimran ma nga fa confisqué lépp, jël waa dëkk ba ay jaam. Kooku lu soir di wax la, suuf yëpp dañ koo séddoo. Camp Leclerc bi nga xam ne tey même bu fi soldat yi nekkul te biir Dakar soxla air, soxlay garab, mën nañ ko def benn central park bu nekk ci digg Ndakaaru, jëmbat ko ay garab, def fa ay piscine, def fa ay place yoo xale mën nañ fa entraîner ak di fa yendu. Mais ñu dagg ko jox ko nit koo ko jaay def ci poosam. Aéroport bii nga xam ne Dakar dafa soxlay garab, bi fi aéroport bi jógee mën nañ ko topp def ko parc boo xam ne ah ku bëgg a doxantu dawal soto ba ak gaare dugg ci parc bi doxantu, ay gaynde ak lu ne ni ci biir. Mais defuñu loolu, dañ ko jox ay nit ñu séddoo. Boo demee Mboro, benn famille yi jël suuf si, coow li amoon àllukaañ dégg ngeen ko. Kon Babacar mii bu jógee, xëy na sant wee naqari, sant wee naqari moo tax ñu singili ko. Waaye képp ko xam ne jël nga alal réew mi, war ngeen a mën a jóg am fu la jël seen baaram ni ko duut ci moom te bañ a indi genn parparloo. Babacar Ngom li mu def tegu ko fenn te amut xam-xam, sàcc bu dof la. Bu fekkente ne xamut lu muy def, bu ñëwee ci man ma explique agriculture communautaire ni koy defee. Babacar mënoon naa suqali dëkk ba ndax am na doole, mënoon naa ñëw bàyyi leen ak seeni suuf, assister leen, indi ay agronome yu xam naka la ñu assister baykat yi, mu sas leen ay millions de millions de tonnes de mboq. Ndax Babacar li muy doyee tool yi daa bëgg a dundali ginaar, waa dëkk bi ñu bëgg a dund. Dund nit ak dund ginaar bokkut. Kon dafa waroon na ñëw responsabiliser boppam ni leen seen suufa yéen a ko moom, waaye comme jege ngeen poulailler bi, damaa ba ngeen produire ma mboq, maanaam chaque 2 mois, chaque 2 mois ngeen indi ma nangami tonne de mboq, créer une irrigation boo xam ne daañu mën a bay, di bay noor, di bay nawet. Bu ko defee waa dëkk bi liggéey. Waaye dikk bokk alali jàmbur dem, loolu yàgg na Sénégal te kenn waxu ko. Fii ne Mbàkke Fay bi ma tudd am na ñuy ñox ñoxi mu naqari leen trop, waaye nun ko xalaate baax na, waaye alali jàmbur la jël. Kan bokk honnête, kan bokk jub, kan bokk jubal. Sonko aussi na def attention. Li ñuy séeni ci moom mooy mu yamale Sénégalais yi. Li ñuy séeni ci moom mooy képp koo xam ne jël nga alal réew moomu ko, ñu nangu ko. Li ñuy séeni ci moom, fu dëgg nekk nañ ko àjji teg ko, askan wi xam ko. Lépp loo xam ne jël na ko ci réew mi te moomu ko, askan wi moom ko, nañ téye sa pot ba nga yàbbi ko, ñu raas ko, delloo ko fa nga ko jëlee woon. Nit day lekk lu set, lekk lu lew, lekk lu moom. Nii ñu bëgg a yore réew mi du dëgg, du yoon. Waxi Basiru yi mook système bi rek a yem. Waaw, expression système bi képp la waxe. Lim xam bari na, waaye du yàgg mukk ba mu ñemee koo wax. Basiru lim xam bari na, waaye du yàgg mukk ba mu ñemee koo wax. Xanaa mu topp borom sant yu naqari yi. Xanaa kan boo ko honnête te bu ni xeex, nu xeex pour njëriñal réew mi. Doomu aadama lum dof dof xame ndeyjoor ak càmmoñ, maanaam xam li nga moom ak li nga moomut. Lépp loo moomut lekk ko, suñu borom du la ko jéggal, surtout alali mbooloo. Ñu baree bari dañuy laaj suuf su dul jeex, ban jox leen ko, seen tànk bi duñ ko fa teg. Ana luñ koy doyee? Buñ génnee àdduna, seeni doom jaay ko am alal jun dunde, te muy alali réew mi. Kan bokk jóg doon ay Sénégalais, de simple Sénégalais, des citoyens sénégalais yu jóg taxaw pour defar seenum réew te arrêté naafeq gi. Waaw, système bi ñuy comprendre nag, bi ñuy battre, système bi ñuy xeex ak réaction bi Bassirou jël benn la benn. Kon système bii ñuy xeex gawma dana fi jóge léegi. Li wér te wóor daal mooy képp ku fi jël loo moomut ak sant woo mën a sant ak foo mën a dëkk, gouvernement bu mas a doon, nañ jóg ci yow. Boo demee Lompul gis nga ko, boo demee Lompul gis nga ko. Waaw, préfet ba day dagg di joxe, Engrais bi, gis nga engrais bii ñëw, gis nga ko. Ah, non seulement sax Babacar dafa jël tool suuf si, mais quota engrais bi nga xam ne gouvernement bi jox na ko te baykat yi moom, engrais bi kenn xamul nu mu toll. Quota engrais bi képp kenn xamul nu mu toll. Baykat yi soxla engrais duñ ko gis, ñu nangu seeni suuf dolli ca. Loolu yàgg naa am ci réew mi. Bas kan bokk booloo, ñun ñëpp ñu ànd. Képp ko xam ne jël nga loo xam ne moomu ko, même donc boo ko doon ne dañ ko foqar ci, parce que askan wee ko moom. Kon noo ngi jéggul te ñaan jàmm. Yàlla na Yàlla suturaal, yàlla na Yàlla indi jàmm ci réew mi. Te képp koo xam ne yaa ngi ci lu dëng, nga fexe koo bàyyi. Ak càcc xewi na, ak càcc xewi na. Kan bokk jubal, ànd jaamu Yàlla, dee dem àjjana. Waaye képp ku fi lañ ci loo moomut, danga ko layoog suñu borom. Kon noo ngi jéggul te ñaan jàmm, jàmm ju wér. Waaw, te doon ni Sénégal yi nag ay Sénégal yi normal, nu bokk lépp te teg ko ci yoon. Waaw, kon maa ngi jéggul te ñaan jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousmane Dramé bu la Réveil des consciences. Jaa ngeen jëf.